Jërë ngeen jëf mbokk yéen toxna di Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy daal di doore ak kaddu yi nga xamante ni kii di Modou Lo daal dina koy yëkkati, jëmmal ko ci kii di Balla Gaye 2. Gannaaw nag Balla Gaye daal di bëriwaat ak ki nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux, Balla Gaye 2 daal di ci amaat ndam. Ci loolu nag moom Balla Gaye daal dinay dégg lu ne sax nit ñi naan dafa war a entraîner ji, dafa jeexal. Mu mel ni nag kii di Modou Lo sax bokk na ci ñi wax loolu, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay yëkkati ay kaddu rek ci chaîne bi di Lutte TV. Moom nag daal dinay wax sax ne kii di Balla Gaye 2 dafa war a liggéeyaat bu baax a baax. Muy wax sax naan li nga xamante ni moom la Gris Bordeaux def, moom Balla Gaye moom moo ko waroon a def, daa war a liggéeywaat. Ci fàttali nag, Balla Gaye gannaaw ba mu daane yëkkati woon na ay kaddu jëmmal ko rek ci ne dafa daal di teg gëtëm ci li nga xamante ne moom moo di couronne roi des arènes, gannaaw ba nga xamante ni doonoon na ko sax daal di pertaat bile couronne. Moom Balla Gaye nag daal di nay ñëwaat ak beneen xar kanam, fas yéene rek daanaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw ci kanamam ngir rek wutaliwaat li nga xamante ne moom moo di roi des arènes. Waaye nag mu mel ni couronne boobu, ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo moom moo ko daal di gàddu jamono ji. Tax sax ba wax jooju Balla Gaye yëkkati woon mel ni dafa daal di jëm rek ci ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo. Tax sax ba Modou Lo daal di wax rek ne kii di Balla Gaye 2 dafa war a liggéeywaat bu baax a baax. Ci wàllu lamb la ñuy des ba léegi ak sax Balla Gaye ak open press ba nga xamante ne amal na ko laata muy bëri rek ak kii di Gris Bordeaux. Mu mel ni sax ba fa guy gi teewee rek dañ ko daal di dóor pompe gaz te kenn amalul li ni mel ku dul Bou Siteu. Ci loolu nag moom guy gi daal dinay meroon ba futt lool ci loolu nga xamante ni defoon nañ ko ko ci open press bu Balla Gaye 2. Waaye nag mu mel ni jàmm dellusiwaat na ci diggante ñaari mbëri, muy guy gi ak ki nga xamante ne moom moo di Bou Siteu, gannaaw ba nga xamante ni sax moom gisante nag Bou Siteu rek ak sax yenn ci ay excuses yoo xamante ni présenté nañ ko. Moom guy gi nag dafa daal di am xol bu rafet lool, mënatul sax àggali bi le waxtaan, dafa daal di tuur ay rongañam rek di jooy jëm rek ci lool nga xamante ni sax doxoon na ci diggam ak Bou Siteu ba mu koy daal di dóor rek ab pompe gaz ca open press bu Balla Gaye 2. Ci leneen la ñuy wax muy kii di Fama Thioune, jamono ji nag muy nekk sax soxna ak ki nga xamante ne kii mooy Edu. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax amal nañ seen mariage en toute discrétion. Ci loolu nag ba ñuy takk sëy ba sax ñoom ñaar ñu nga foofa ca Fès ca diwaanu Maroc. Moom Fama Thioune nag jamono ji mu ngay dund mbégte mariage bi bu baax a baax, di amal rek ab sinap rek di mel ni sax kuy rek wax ak ki nga xamante ne moom moo di jëkkëram ji di Edu. Moom Fama Thioune moom la ñuy gis noonu gannaaw sinap yi nga xamante ni amal nañ ko, muy wax sax di fësal rek ne kii di Edu moom mooy jëkkëram te moom mooy sax alalu taalibe Cheikh. Moom Fama Thioune nekk sax ay kàddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati woon. Mu mel ni nag mu ngay dund mbégteem bu baax a baax gannaaw ba nga xamante ni amal na mariage am en toute discrétion ak acteur bu série Infidèle bi di Edu. Wax ci équipe Mahfous ak Zé ak prank yi nga xamante ni sax ñu ngi koy def yenn ci ay artistes bi yoon nag ñu daal di dal rek ci Kumba mu ndaw. Moom nag lañ ko doon pranké. Moom nag ñu daal di koy wax sax ne dafay daal di jaay ab drogue bu yees boo xamante ni moom la nit ñi daal di jël fan yi ñu duppee ko volé. Ci loolu nag Kumba mu ndaw gannaaw bañ ko pranké rek arrêté ko ci mbedd yi moom ak frère am. Mu mel ni nag moom daal dinay défendre boppam bu baax a baax ci loolu sax nga xamante ni équipe bu Mahfous daal dinañ ko koy tuumaal laata muy xam ne sax ne mbir mi ab prank la, dañ doon kaf rek. Moom daal dinay défendre boppam bu baax a baax, wane beneen xar kanam boo xamante ni sax mu nekk une femme de caractère, nekk koo xamante ni tamit dafa daal di am ay principe am bu baax a baax laata muy xam ne lii ñu doon def rek ab prank la, mu nekk ab jeu boo xamante ni kii di Mahfous ak Zé ñu ngi koy amal rek jëmmal ko ci yenn ci ay artistes. Wax ci ab ku jigéen sax moom mu daal di confié wu rek gannaaw ba nga xamante ni ab vidéo sax boo xam ne fësal na ko, kii di Chocono Stress daal di koy publier. Moom ku jigéen ki nag muy wax rek relation bi nga xamante ni daal dina ko doon am ak rek copine am. Mu mel ni nag moom bànneexam su koy yëg rek ci jigéen la koy yëgee, mu nekk sax moroom mu jigéenam. Moom nag di wax ne soxlawul dara ci góor ndax kat bànneex bi mu bëgg ki nga xamante ne moom moo di copine am mu ngi ko koy def. Loolu nag nekk ay révélation yoo xamante ni moom daal dina koy def. Kii di Chocono Stress daal di jëlaat bile vidéo publier ko ci page am.
DJ Kheucha jamono ji ak coowal bongomaan yeeg taasukat yi, mu mel ni nag coow la mu ngay wéy ba léegi. Bu ñuy di wax nag naan bongomaan yi seen taasu yi dafa ndal di nooy trop, ñenn ñi nag di wax sax naan mbir mi dafa war a doon loo xamante ni dafa dëgër. Ci loolu nag, ki nga xamante ne moom moo di Malaw Pikine, nekk ab tiktoker tamit nekk influenceur boo xamante ni ràññee nañ ko bu baax a baax ci Sénégal, gannaaw ba nga xamante ni sax muy ngay amal ab sinabam rek, muy wax sax DJ Kheucha naan ko pour yow créer ay cas mooy tax nga toll niveau bi nga xamante ne fa la Pape Cheikh Diallo toll ak DJ Boubs. No yooyu nag nekk ay révélation yoo xamante ni moom Malaw daal dina koy def ci benn ton bu taquin sax ci la daal di fësale li ni mel rek, wax sax ki nga xamante ne moom moo di DJ Kheucha jamono ji ak yenn ci ay invitation yoo xamante ni mu ngi koy amal foofa ci 2S, ñi nga xamante ne moom moo di bongomaani ak taasukat yi ñuy yàkkante lu mel ni xeme. Ñii naan nag taasukat yi dañoo daal di nooy trop, dem sax ba leen di jiiñ borom ñaari tur yi. Loolu sax daal di tax ba yenn ci ay taasukat daal di fippu, di def ay vidéo rek di tontu ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëkkati yile kàddu di ko teg ci seen der. Ci coowal bongomaan yooyu sax la ñuy des ba tey. Kii di Ousmane Bongo nag, gannaaw ba nga xamante ni sax doon na bongomaan bi nga xam ne moo njëkk tëggal ki nga xamante ne moom moo di première dame di Marième Faye Sall, mu daal di défoulé wu bu baax a baax. Moom Ousmane Bongo nag daal dinay andi rek ak li nga xamante ni sax moom moo di kàddoom jëmal ko ci coow li dox ci diggante taasukat yeeg bongomaan yi. Moom nag mu mel ni gannaaw ba daam seen génne di dal ci kaw taasukat yi ak sax ni ñu nooyalee rek seen taasu yi, tax sax ba moom Ousmane Bongo mu mel ni dafa daal di far rek ci côté Dame Sène, di wax sax naan bongomaan yi dañoo daal di nooy lool, di défendre rek Dame Sène naan kat góor dafa war a dëgër lool. Nag nekk ab parparloo boo xamante ni sax nemmeeku nañ ko ci Ousmane Bongo, gannaaw ba nga xamante ni sax jamono ji ñoom bongo maan yeeg taasukat yi ñoom ñoo lëmbee réseaux sociaux yi ak sax seen xeetub taasu, ba tax sax ñenn ñi rek di leen jiiñ borom ñaari tur yi. Waaye nag Ousmane Bongo dafa daal di ànd ak Dame Sène ci kàddu yooyu mu yëkkati sax di wax rek naan leen góor dafa war a daal di dëgër. Ci mariage yu doomu Bougane bi la ñuy wax, moom la ñuy gis noonu en image, mu nekk la fille de Bougane Gueye, PDG de D-Media. Moom la ñuy gis noonu ci image yi, daf doon may rek ki nga xamante ne moom moo di doomam bu jigéen. Ñoom ngeen di gis noonu ci photo yi, borom këram ak Bougane ak ki nga xamante ni sax moom moo di doomam bu jigéen bi. Waaye bu ñu jógee ci loolu, Bass Thioung nag daal dinay addu ci coowal Dieyla ak ki nga xamante ne moom moo di Dan. Mu mel ni nag moom Bass Thioung dafa daal di soutenir rek kii di Dieyla, muy wax sax naan Dieyla toll na ci am copain, bu ko neexee mu daal di am lii di copain. Kon nag na daal di nañ ko bàyyi rek mu daal di dund vie am comme ni mu ko sentiré, ba noppi rek concentré wu ci li nga xamante ne moom moo di carrière musicale am. Waaye nag ñu des ci beneen carrière musicale muy bu kii di Titi, gannaaw ba nga xamante ni Sidath Thioune invité na ko foofa ca RFM. Moom Titi nag kaddu yamu yëkkati mu mel ni sax kuy gaaruwaale rek ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid, gannaaw ba nga xamante ni sax moom Titi mu ngay wax rek naan man duma jaay star di neexal baat, sama baat dama koy wëy rek naturellement. Kaddu yooyu nag ñenn ci ay internet sax di yëkkati ay commentaire rek di ko jëmal, wax ne kaddu yooyu nga xamante ni moom Titi daal dina koy yëkkati rek daf ko daal di jëmal ci ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid. Ci Halima Gadji la ñuy wax, moom nag gannaaw boo xamante ni jamono ji mu nga doon vivre sax foofa ca Côte d'Ivoire, teewaat na fii ci Sénégal. Waaye nag gannaaw entretien ba nga xamante ni amoon na ko rek ak journal bi di L'Observateur, moom Halima Gadji nag daal dinay wax ne rek ne elle se sent mieux en Côte d'Ivoire actuellement sax mu ngi Sénégal. Waaye nag wax na rek ne foofa nga xamante ni fa la nekkoon muy Côte d'Ivoire, mu nga fa ci jàmm ak salaam. Kii di Bouton nekk ab artiste comédien, ñu gën ko xam sax ci turam dëgg di Mamadou Gueye, daal dinay confié wu rek ci li nga xamante ni sax moom moo di situation de handicap bi mu doon dund. Loolu nag nekk loo xamante ni sax moom daal dina koy dund rek avec mental d'acier. Moom Bouton nag, Mamadou Gueye, daal dinay wax sax ne il a été rejeté plusieurs fois par les femmes. Waaye nag gannaaw ba xamante ni amal na yile confidence, muy wax rek ci relation bi nga xamante ni am na ko ak soxnaam ak sax lépp loo xamante ni rek jot na ko dund ci li nga xamante ni moom moo di vie am.
Coowal divorce nekk loo xamante ni ràññee nañ ko bu baax a baax fii ci Sénégal, mu doon lu fréquent lool. Yenn sax ci ay divorce yoo xamante ni daal nañ koy nemmeeku ci ñoo xamante ni sax mën nañ wax ay nit yu siiw lañ, muy Racky Aïdara, Amina Saleh ak Ami Collé wala sax Khadika. Mu nekk ñoo xamante ni daal dinañuy siiw lool, waaye nag li ñu ràññee rek mooy sëy ba du yàgg dara, balaa muy am sax 3 weer rek dafay daal di tas. Lan moo waral li ni mel? Loolu nag nekk ab jàngat boo xamante ni ñu bëri daal dinañ koy def rek ci ñi nga xamante ni dañoo nekk ay personnes célèbres, ñu ràññee sax ne du ñu yàgg dara ci seen néegu sëy. Ab déclaration bu Serigne Bass Abdou Khadre war a def ni ki samedi 20 août. Loolu nag mu ngi jëm rek ci wàccaayu màggal gi ak sax yenn ci ay préparatifs yoo xamante ni sax aju na rek ci li nga xamante ni moom mooy le grand màggal de Touba. Kon nag mën nañu xaar bii les déclarations ni ki samedi bii di ñëw, yamook 20 fan ci weerum août atum 2022. Ki ko war a def nag di porte parole ba di Serigne Bass Abdou Khadre. Tàggat yaram la ñuy jeexale. Kylian Mbappé nag daal dinay fësal sax ñett ñi nga xamante ni jàpp na ne ñoom ñooy nekk ci podium li nga xamante ne moom moo di Ballon d'Or ba. Moom nag gannaaw bañ ko daal di laajee rek ba mu cité boppam rek, Karim Benzema la ci teg, daal di cay teg doomu Sénégal bi di Sadio Mané. Mu mel ni nag moom Kylian Mbappé ñett ñooñu la daal di tànn rek ne ñoom ñooy daal di teew ci podiumu Ballon d'Or ba. Wax ci Sa Thiès ak kaddu ya nga xamante ni yëkkati na ko sax jëmmal ko ci waajur bu góor bu kii di Boy Niang. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax combat Balla Gaye Boy Niang moom moo ca topp, moom nag Sa Thiès daal dinay wax rek ne kii di De Gaulle dafa daal di xamul rek Balla Gaye, ndax kat Balla Gaye moo mën képp koo xamante ni rek doomu De Gaulle la, rawatina ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Moom Sa Thiès nag fësal yi la kaddu rek jëmmal ko sax ci ñi nga xamante ni dañuy daal di wax rek ci magam ji di Balla Gaye 2 ne dafa daal di màgget, daa jeexal. Moom nag muy wax sax ne De Gaulle, Balla Gaye moom moo mën sa doom yëpp. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.